Simila yaakaar ngay juddu de. Ah waaw, ci jàngoroy coronavirus gi la professeur Moussa Seydi ci la Soleil yéene kaay. Waaw, nee na pajum coronavirus jooje, waaw, hydroxychloroquine gi day résultat yi nga xam ne kon ña ngi ko cay def daal te gis ko ca. Waaw, ma ne la dal na xel de. Direct News ne dëgg la, Covid 19 jooje ci Sénégal weeru Yàlla ginnaaw nag ba mu fi nekkee de. Waaw, jàppal ne bilan bi nga xam ne moo commencé juddu de, xel dal na, dëgg la. Abdoulaye Diouf Sarr nee na 195 ci ay cas positif. Waaw, waaye 55 yëpp faj nañ leen bañ wér, alhamdulilahi rabbil alamin. Docteur Bousso ah nee na normalement day waratuñoo am na cas boo xam ne kon ca bitim réew la jógee. Docteur Alpha Sall, waaw, nee na mën nañuy testé kon ba 500 te junni nag maanaam lañ jëm. Professeur Moussa Seydi ah nee na dëgg la, joxe garab gi kon wér. Waaw, waaye nag la gën daal xeex bu dëgg mooy wàllum fàggandiku gi, dëgg la. Professeur Bieye nee na gis nga service réanimation yu Sénégal gi bii nekk ci fànn, waaw, mais mook bu nasaraan yële ñoo yem laa la wax. Bu doon basket la de, Le Quotidien yéene kaay nee na suñu cinq majeurs yaa ngi nii: Abdoulaye Diouf Sarr, docteur Alpha Sall, professeur Moussa Seydi, professeur Bousso, professeur Bey ak docteur Sall. Sud Quotidien ne waaye attention nag ci chiffres yi de, weeru Yàlla wi, waaw, lu tolloo 195 ci ñoo xam ni kon jàngoro ji dalee na dal. Waaw, téeméer boo jël kon 40 ya bitim réew lañ ko jëlee, téeméer boo jël 56 yëpp dañ leen koo wàll, dëgg la. Téeméer boo jël ñeent ya xamuñu fan lañ ko dëggee, transfusion communautaire ba la. Ak kenn koo xam ni kon wuyu na boroomam, président Pape Diouf. Docteur Abdoulaye Bousso, waaw, nee na xanaa xamoo leen ñii nga xam ne maanaam xamuñ fuñ ko dëggee, cas communautaire ya. Waaw, nangami gileem la de, nangami gileem la de, kaw la jëm de, bombe à retardement la. La ilaha illallah. Réew mi quotidien ne dama ne yaakaar daal dal na, parce que nag bilaaw démb bi de juróom dong la ñu gis kon ñu positif, alhamdulilah, te faj nañ nag maanaam fukk. 24 heures yéene kaay ne nees def na kon ba defante jàngoro ji la IRSF. Waaw, nee na ca diwaanu Thiès analyse yëpp ñoom danañu ko def, alhamdulilah. Institut Pasteur de, waaw, fas yéene naa samp nag ab laboratoire mobile la, day dox ca diwaanu Touba te dootul yàggati dara beneen boo xam ne kon ca diwaanu Ziguinchor. Source aané waaye am na lu bees de ca hôpital ba nga xam ne nag maanaam kon doon nañ ko bëgg a tabax ca wetu héliport ca diwaanu Touba, centre de traitement des maladies infectieuses la. Waaw, ci ndigalu xalif ba de hôpital ba tuxal nañ ko. Bu ñu sukkandikoo ci koo xam ne kon ca comité ba la bokk, ah nee na hôpital bii dañoo yaakaaroon ni kon ay weer la fi nekk, waaye keroog ba jëmmuñu tedd ji le kon Serigne Mountakha yégée ne kon hôpital bi dafiy nekk ba illaa yow mi diin, ci la ne kon nañ ko tuxal, nañ ko tuxal. Laas en tout cas Tambacounda ak Kolda de jàngoro ju dugg na fa mar di Italie. La ilaha illallah. Birahim Seck, Forum Civil ci 24 heures, waaw, nee na direction de la protection civile day, waaw, place am kon léegi nekkatul ministère intérieur, déedéet. Tribune yéene kaay ne corona ji la day, waaw, am na benn kër goo xam ne kon ca Pikine Ouest kon mujj nañ koo ber quarantaine. L'Observateur ne Zakaria Camara la de, moodu moodu ba nga xam ne kon daa dawoon waaye mujjoon naa wer. Waaw, police de tegati na ko loxo. Enquête yéene kaay ne sénégalais ya nga xam ne nag maanaam dañoo dee ca Italie kon corona ga rey leen, waaw, seeni njaboot 3 fan lañ leen may indi sa néew wala ñu taal néew ba. Allahu akbar, la ilaha illallah. Waaw, ñoom léegi dañuy taal waa Italie. Modou Dieng nekk ca Lombardie, waaw, nee na ñin amuñu ay problème xaalis de, suñu jafe-jafe dëgg mooy am ndigalu consulat bi. Waaw kay, Baye Diouf journaliste, waaw, nee na sénégalais yu bëree bëri dañuy nëbb ne seeni mbokk jàngoroy coronavirus gi moo leen rey, dañ koy nëbb, loolooy problème bi. Leese ko yéene kaay ne tey nag ma wax leen président Macky Sall de nan lay moytoo feebar bi lée. Macky Sall nooy moytoo corona gi lée. Yéene kaay Cheikh Omar Ndaw gi ne liggéey bi kay léegi WhatsApp rek la ko gars yi di yónnante wala Skype wala ay mail, réunion jàkkaarloo yëpp léegi dañ koo dindi. Maa la ko wax, conseil yi day ba léegi ni la ña ngay dem ca palais ba la dee, waaye seeni secrétaire, waaw, nee nañ leen toog leen seen kër. Abdoulaye Diouf Sarr léeg-léeg ñu daal di koy recevoir, waaye audience ministérielle yi gën a bëri yëpp léegi téléphone rek. Palais ba kay ca xeex bu mitti di moom it. Source aané ay dem ba day, waaw, ba mu demee palais daal la mu waxoon Macky Sall yëpp tey ci suba la koy def Bambey, jàppale askan woowee ci ay matériel didactique. Ñëw tubaab la nag. Réew mi quotidien ne cay Afrique gi la, cay Afrique, xel mu dal daal zéro. Source aané moo taxit Samuel Eto'o Fils day, waaw, jàpp na ñaari professeur yàq leen lu mel ni xeme. Ñooñu ka dañoo bëggoon a testé seeni garab yuy faj jàngoro ji fii ci Afrique lañ ko bëgg a essayé nag. Eh way Samba, Samuel Eto'o Fils ne leen doomu fils de déet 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 déet. Ah kay, Samuel Eto'o Fils ne leen vous nekk de la merde. La ilaha illallah. Ay déet waay Samba, doomu Cameroun gi ne leen ah kay, parce que Afrique nag nekkul seen place fowukaay. Ah, tribune yéene kaay ne en tout cas entreprise yi day ñi ngi dee de, ñi ngi dee de. Secteur privé ba moom ma ngay sëqat, marché financier ya ngay daanu, secteur informel ba moom guddi gu bët setagul la ne. Président nag la ñuy xaar ngir mu jàppale leen. Dakar Times de non, Macky Sall ci boppam moo war a jubbanti nag injustice bi lé, kumba am ndey kumba amul ndey bi. Waaw, parce que entreprise française yi day marché yi ci Sénégal yëpp ñoo koy gagné. Ñu ne leen kaay leen jàpp ci corona ji, génneewuñu dara. 168 entreprises européennes yii Nekk Sénégal, waaw, mais 2015 8000 milliards la ñu def chiffre d'affaires. Allahu akbar. Yow ca jamono joo xam ne Sénégal a ngay xeex ak wàllum corona ji lé, tubaab yooyu li ñuy joxe matul sax milliard. Te pourtant société française yooyu day ñoom ñëpp a jàppale seen réew ba Emmanuel Macron kon woote dañoo am fulla. Kon Macky Sall moo war a xool digganteem ak tubaab yi lé la. En tout cas ndimbal li de, Sénégal daal dinay commandé lu tolloog 5000 tonnes ci ceeb, le riz, ceeb. Leesi ko yéene kaay ne jabaru Abdoul Mbaye bi de bi loo woon, waaw, am na lu ko miti lool lool lool, ndax ay huissier daal ñoo wàcc démb këram ne dañuy nangu ay bagaasam. Eh way samba bi loo woon ne kër gii day ak li nekk ci biir kër gi yëpp maa ko moom. Libération yéene kaay ne coowal cocaïne ba de ñu jàppoon ci port bi, waaw, gaal yu ngandi Grande Nigéria ak Grande Africa bàyyi nañ leen de. Grimaldi de 6 milliards la fay. Eh way samba, te douane bi doon laaj 243 ci ay milliards. Eh way samba, en tout cas ceeb bi day yàlla na ci seeni borom jot rek. Ak lu ceeb bi bari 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 bari, pétrole bi moom kenn mënu koo fàtte moom, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fiy tere. Boo paree mën a la tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.